Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la àjjuma 25 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru décembre ci atum 2020. 25 bokkul ci lim yu fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ ak xol bu ragalul Yàlla ak bakkan bu doyluwul ak ñaan goo xam ne deesu ko nangu. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yaxsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli 40 bis ci mbooloo ngir Yàlla, julli goo xam ne dab na kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu. Danañ ko bindal dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 3 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, timis 6 waxtu wu tegal 42 simili, gee 7 waxtu wu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 17 simili yu toftal 10 saa, di so 6 waxtu wu tegal 38 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.